أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen bokki jullit yi, bokki lislaam, bu ngeen déggee kaddu gi ma yëkkati, tabaarakallahu, ngeen xam ne du leen lu dul kaddu alquranu karim, di kaddu Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne nii moo ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nañu topp leen ko, ñu di ko topp, tabaarakallahu, ba sunu jonne Yàlla tey jii. Kaddu googee nag, tabaarakallahu, moom lañ fas yéene àndate ak yéen ci bésu alquranu karim bi nga xamante ne nii moom la ñuy amal keñ weeru koor gu jot, tabaarakallahu. Kan moo koy amal? Sunu soppey bopp, sunu sëriñ, sunu xarit, ki nga xamante ne lépp la ci ñun, di Cheikh Seydi Mouhamadunil Bachir Kane, borom alquranu karim. Kuy wax kuy sëñ Bachiru Kane alquranu karim nag, tabaarakallahu, kenn umpale ko fii ci Sénégal, rawatina fii ci diwaanu Thiès, tabaarakallahu. Sëñ Bachiru Kane alquran teew na fu nekk, jàng fa alquranu karim, moo xam Touba la, moo xam Tiwaawan, moo xam Canaba, moo xam kër Maam El Hadji Ndiéguène, moo xam Jaamal, moo xam fu ne, tabaarakallahu, ci réew mi dem na fa jàng alquranu karim, ñu di ko bége, di ko safoo, tabaarakallahu. Bés bi nga xam ne mooy bésu alquranu karim bi muy woote, tabaarakallahu, moo yegsi, ñu di ci woo mboolem koo xamante ne nii yaa ngi dégg sunu kaddu gi di wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee kaddu gi nga xamante ne nii mooy sa invitation, tabaarakallahu. Nee na bés boobee nag, tabaarakallahu, jubluwu ci nag lu dul sant Yàlla, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko defal googu la teraanga, tabaarakallahu. Neen nag kam cey jiital ci bés bi, tabaarakallahu, mooy ki nga xamante ne ni mooy xalif général des mourides, moom la ciy jiital, tabaarakallahu, muy a Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachiru. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dooli ko wér ak gudd fan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne nii moo fi toogal tey jii xalifa maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul gi ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dooli ko wér ak gudd fan ci kilifteefu kan ki nga xam ne, macha Allah, kenn la ci moom, muy Sëriñ Abdul Karim Mbacké, borom makaarimul axlaaq, di doomu Sëriñ Fadilu Mbacké, nga xamante ni, tabaarakallahu, àdduna bi yëpp a ko xam ci mbaax, ci teranga, ci lu rafet, ci tabaarakallahu. Nee na gannaaw loolu, macha Allah, mi ngi ciy woo ci bés bi ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Touré, nga xamante ne ni mooy représentant des mourides fii ci Thiès, tabaarakallahu. Nee na gannaaw loolu nag mi ngi ciy woo ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Nil Muniru Njegen, di xalifa Cheikh Alhaaji Mouhamad Sakhir Njegen radiyallahu anhu. Nee na di ci woowaale mboolem waa kër maam El Hadji Ahmed Sakhir Njegen, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, tabaarakallahu. Di ci woo xaritam, soppeem, ki nga xamante ni, macha Allah, yàgg naa def lu baax, ñëpp xam ko ci Thiès, muy Serigne Xaadim Lo Gaydel, borom daam. Di ci woo Serigne Assane Kane Nasru, nga xamante ni kenn la ci moom, tabaarakallahu. El Hadji Mor Gueye soppay nabi, tabaarakallahu, nga xamante ni defkatu lu baax la fii ci Thiès, ñëpp xam ko ci wàllu diine, rawatina, tabaarakallahu, ci waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi ciy woo Serigne Mbacke Fall ibnu Serigne Moustapha Fall, mi nga xamante ni, tabaarakallahu, kenn la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babil muridina wal muridati, tabaarakallahu. Nee na mi ngi ciy woo Baay El Hadji Khalifa Kebe, mi nga xamante ni tey jii, tabaarakallahu, moo fi représentant xalif général des Tidianes Fii ci diwaanu Thiès, tabarakallahu, mi ngi ko ci woo ak mboolem koo xamante ni daanaka tabarakallahu yaa ngi ci dëkk bii tey taalibe Seydi Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu. Nee na tabarakallahu mi ngi ci woo El Hadji Idrissa Gaye, El Hadji Idrissa Gaye, responsable moral des daayira Ashabul Kahfi, ñu ngi ko ci woo tabarakallahu. Nee na mi ngi ci woo ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Fall bu Kawsara, tabarakallahu, Fall gii ñu nekk nii nga xamante ni moo fi toogal tey jii fii ci Kawsara, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, tabarakallahu, ñu ngi ko ci woo ak mboolem njabootam gi yëpp, bàyyi ñu kenn, tabarakallahu. Sëñ Mouhamadunil Habib Ndiaye daa baay nga xamante ni macha Allah ku yàgg def teranga la ci diine ji, tabarakallahu, rawatina ci bésu alquranam bii nga xamante ne ni moom la yàgg a woote, ñu ngi ko ci woo ak mboolem njabootu sëñ Modou Ndiaye daa baay, tabarakallahu. El Hadji Thierno Abou Dia di kenn ci kilifa diine fii ci Thiès, di borom xam-xam, tabarakallahu, di ku ñëpp yaakaar ci wàllu Yàlla, tabarakallahu, ñu ngi ko ci woo. El Hadji Ahmad Saloum Dieng, ñu gën koo xam ci Nasruddin, nga xamante ni ku ne xam ne it macha Allah lu baax la muy def ci alquranu karim, rawatina fii ci diwaanu Thiès, tabarakallahu. Tabarakallahu, nee na it mi ngi ci woo Adja Nday Mar Badiane, macha Allah, di madame Sagna, ñu ngi ko ci woo baax a baax a baax, tabarakallahu. Ajaratu Nday Aram Diop, macha Allah, bu Sosera, ñu ngi ko ci woo baax a baax a baax, tabarakallahu. Adja Khady Ba nekk ca fële diwaanu bitim réew, ñu ngi ko ci woo, tabarakallahu, di ko yëgal bés bi le, macha Allah, ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ca diwaanu bitim réew di soppe di am di jàmm, tabarakallahu. Nee na mi ngi ci rendre hommage nag ki nga xam ne kenn la ci moom, di soppe ci moom, di xaritam, tabarakallahu. Ñi mu ciy jiital nag ci xarit yooyu kenn la ci muy Sëriñ Mamor Mbacke moo Sëriñ Fadilu Mbacke radiyallahu anhu, nga xamante ni kenn la woon ci moom, di lépp ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni uhiisuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi aouzu bika min hamasaati shayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun. Bismillah, barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke maam Cheikh Fall. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wuy di woote bisul alxuraan bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadoul Bachir alxuraan moo ko yàgg jëfe fii ci biir dëkk bi, ñu di ko woote ànd ko ak moom. Nga xam ne bii bu ñu juumul moo nekk 20 yoon bi ak juróom-ñaar. Nga xam ne nii kat lu du loo xam ne nii tey jii la commencé. Bañ koy commencé kër Cheikh lañ ko commencé woon ci suñu kanami wajur. Ñu dem ba fekkatu ba suñu wajur duñu gunge ànd ñoom ba Yàlla dogal ñoom ñëpp ñu wujji seen borom, nekk ci àjjanal firdawsi. Bon, ñun ñu des fi tamit war koo saxal ci ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a rafete. Kon loolu yàgg nañ koo woote. Man nag damay wax ci comité organisation bi. Soo gisee ma jël kaddu, parce que man maay le président de organisation ci bisu alxuraan bi. Kon nag maa ngi woo ñi nga xam ne ñoom laa ko daan àndal, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Di ci jiital nag Serigne Mamour Fall mi nga xam ne moom laa ko daan àndal, ak Serigne Gamou Kane ak Serigne Ali Cissé, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ak Maodo Ndoye ak Maodo Malick Mbuub, ñooñu laa ko daan àndal ci wàllu liggéey bi. Ñoom ñëpp ñuy nekk ñoo xam ne ñi ñu ci daan jàpp lañu bokk. Kon nag di leen wax ni leen bis mi ak suñ beneen xarit bu ñuy wax Adama Ba, moom it da daan ñëw di jàpp ci bis bu baax a baax ci wàllu organisation yi. Maa ngi leen di woon nag di leen xamal ni nag bis bi ñu ngi ko jàpp le 16 avril bii. Lépp loo xam ne nii luñ ci daan def la, dañ ko fas yéenee ful deux fois ba trois fois. Nañ xam ne nag bis bi bisu alxuraan bi la delsi na. Bisu alxuraan nag yaakaar naa buñ ko waxee fii ci kër Alaaj Modou Kane ci kaneen, nañ xam ne nii wuy si na borom, ndax suñuy wajur muy suñuy maam ñëpp niñ leen xamee ci alxuraan rek lañ leen xamoon. Kon nag bu Cheikh Basir seenu sët toog di woote waat bisu alxuraan te def ko 27 at, nañ xam ne lii du tey, luñ yàgg a woote la te fas yéene nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi koy defee nag fii ci diwaanu Kawsara, di ko yëgal njaboot gi yëpp ak kilifa yi yëpp ak sëriñ bi nga xam ne nii moom moo nekk borom dëkk bi fii ñu nekk ci Touba Kawsara, muy sëriñ Moussa Fall, nga xam ne nii suñu kilifa la. Lépp ñu ngi koy woo ak njabootam yëpp. Bi barakati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatihi lima ughliqa wal xaatim lima sabaqa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay fa nga nekk. Ginnaaw bi ñu waxee onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ñi ngi woote ci bis bu màgg bi nga xamante ni comme ni ko Cheikh Abdoulaye waxee ak sëñ Madoune, ni ñu ko jaare rek, muy nekk bisu alxuraan, doon bis bu màgg ci ñun, sunu kilifa, sunu wasila, sunu lépp ci diine, di ko woote muy Cheikh Mouhamad Bachir Kane.
Ku ko xam xam ko ci lu baax, ku ko xam xam ko ci def teraanga, képp ku ko xam xam ko ci jotal ak mbokk ak lépp luy bégal doomu aadama. Di ñaanal ginnaaw bi ñu ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, di ñaan Yàlla bàyyi ko sunu kanam. Bisu alxuraan bi muy taxawal saa su nekk rek, chaque année, Yàlla def mu koy yàgg di teewee. Maa ngi ciy woo nag sama mbokk coiffeur yëpp, ndax képp ku ne bu ne Abdou Samad rek, ñëpp xam ne ab watkat la. Di woo, di si jiital nag sunu président association des coiffeurs de Thiès, mu koy wax monsieur Askante, di si toftal secrétaire général monsieur Djilo Ba, ñoom Xaadim Cuun, ñun ñëpp ñu ngi leen woo, sama mbokk coiffeur yëpp. Ginnaaw bi ma woowee nag sama sëriñ yi nga xamante ni ñëpp xam nañ ma ak ñoom, muy Mbàkke Mbàkke ak Faal Faal yi, di ci jiital sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci États-Unis, di ci toftal magam Soxna Waalo Mbàkke, di ci toftal sunu wayjur Soxna May mu sëñ Moutala, nga xam ne ñëpp moom la ñu xamee, di si jiital tamit sama mbokk Baye Fall yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, Kawsara Fall lay amee le 16 avril, incha allahu rabbi. Képp ku ci teew rek, Yàlla na sunu borom faj sa aajo zahiran wa baatinan ci barke alxuraanu karim. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di ñaanal Sëriñ Bassirou Kane borom alxuraan ji nga xam ne moo fi boole ñëpp, dajale leen fi, nga xam ne lii yàgg na kaa def. Bi yaayam di dund la ko commencé woon ak baayam, commencé woon ko ci kër Seex, ba tey mi ngi Kawsara mu di ko def. Tey muy 27 at ci ren ji mu commencé kaa def. Booba ba léegi mu koy def, at bu jot dàq nag at bi. At bi ñu jëm si nag, bii ñu koy def nii ci koor gi, ñu ngi ñaan Yàlla lu mu ci daan def, Yàlla nañ ko Yàlla gën a fulul ci bii, ci barke Seydina Muhammad. Ndax moom kat lii rek la war a am, arxuraan rek la. Te moom arxuraan, ay maam arxuraan lañu jàng, arxuraan lañ ko jàngal, baayam arxuraan la jàng, moom la ko jàngal, yëkkati ko tudde ko Sëriñ Basiiru Mbàkke. Sëriñ Basiiru, Basiiru am 6 weer, baayam yóbbu ko ci sëñ Basiiru, ni ko kii damaa bëgg mu mokkal arxuraan. Mun ko est-ce que day mokkal arxuraan? Macha Allah, jàngal na baayam arxuraan chaque jour ba baayam kontaan ci arxuraan. Kon nag maa ngi woo waa Kër Seex, waa Madina Fall, waa Kawsara Fall, na ñëpp génn te xam ne kat tey seen doom moo woote bis bu rëy, bis bu màgg, bis boo xam ne nag njariñ rek lañ ciy am. Ndax ku ne xam ne ni bisu alxuraan njariñ rek la, ndax ku ne xam na ne alxuraan moo jiitu, moo jëkk, mooy mujj. Ku ne xam na ne alxuraan mooy lépp. Sëriñ Tuubaa, ku ne xam ne fa mu tegoon alxuraan, lal da ko teg alxuraan ba mu fees dell, di tëdd ci suuf. Kon kooku xam na kay alxuraan. Kon nag ku ko yëkkati, xam nga ni yëkkatil nga ko lu mu bëgg. Kon nag neen góorgóorlu ñun ñëpp, ñu jàpp ci génn ñëw taxawu bis bi, te kenn ku ne loo am na nga ko ci def ngir jëmmal alxuraan, ndax alxuraan kat jar na lii lépp ci àddina. Lu nu def, lu nu mën di denc, alxuraan ak ëpp doole. Waaw, kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, su fekkee man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, mu yëkkati bis bii, maa ngi ñaan bis bi lu mu ci yóotu, Yàlla na am lu ko gën a kawe njottam ci darajey Seydina Muhammad. Ndax bis bi, wax dëgg Yàlla, bis bu nu ñor la, te bis bi nag dafa war a nekk sax, ndax sa maama boole woon Kawsara, Madina ak Kër Cheikh Seera Fall, yëkkati ko teg ko ci loxoom, ñu jàng alxuraan. Boo demee Njay tey, sa tool, sa suufu maam sa daan jàng alxuraan, taalu jàngukaay ma nga fa ba léegi ngay gis. Kon nag lii lu mën a nekk la, dafa war a nekk. Waaw, kon alxuraan rek yow ci boppam moom nga jël tippoo ko, yal na la alxuraan jariñ ci barke Seydina Muhammad. Alxuraan ji nag damaa bëgg ñëpp génn, ndax lu tax ma bëgg ñëpp génn? Alxuraan ji, waxuma la Sénégal gépp sax, waaye Kees dafay faj suñu aajo ñun ñëpp. Kon nag na ñëpp génn teewee bis bi. Lépp lu waaye soxla na nga ko ci ñaan, lépp lu la jaaxal na nga ñëw, dina ko faj, ndax alxuraan kat mooy fajukaay bi. Ñëw leen ñun ñëpp, nañ génn tàllal suñuy loxo ca bokk ñaan ca taxawu ko, ndax alxuraan yi lépp. Léegi nag maa ngi woo nag tam sunu waa kaneen, famille kaneen, bu kenn des, tund xaali Amar Fall, bu kenn des, sunu tante yi, sunu bàjjen yi, sunu mag yi, sunu rakk yi, bu kenn des, na ñëpp génn ca xam ne bis bi seen bis la. Waaw, bis bi nag la 16 la, la 16 la avril la, la 16 avril la. Na ñëpp génn, na ñëpp dikk, na ñëw nag taxaw bis bi, ca xam ne kenn ku nekkat ñun ñi kenn ku ne am nga si wàll, ñëpp a ko bokk. Bis du bisu baskan dong, bisu ñëpp la, bisu ñëpp la, bisu Sëriñ Basiru la, waaye ñëpp a ko bokk nag. Waaye ñëpp a bokk bis bi.
Bis bii nag day bisum ñëpp, ndax bis bi bisub Yàlla la, bisub alxuraan la. Waxuma laa bis bi nga xam ne nag dafa màgg, ñu di ci jàng alxuraan, ki ko moom di sëñ Bas jàng alxuraan, yéene nu alxuraan, wàcc alxuraan sunu kanam. Nuy ñaan nag woon nu itam nun waa Kawsara Fall ñëpp, muy góor muy jigéen, sama bokki jigéen ñi, na ngeen teel a génn, ndax sëñ Bas alxuraan kat jar na ko.
Ndax tubaarkàlla jàng na alxuraan, bëggal nu lu baax, bëgg nu te jàng, suñuy bokk jàng, suñuy dëkkandoo jàng, suñuy borom kër jàng. Nun nag maam géwalu Maam Jaara ne amul lu du bis bii. Koo xam ne nag géwalu bokk nga ci Maam Jaara, na nga fekk si bis bii, ndax bis bi bisub Yàlla la, bisub alxuraan la, bisub ñaan la. Taw lu ci waay ñaan nag, Yàlla may la ko. Sunu bokki jigéen ñi Kawsara Faal, génn leen nu takku te liggéey bis bi, téye bis bi, jàpp bis bi, ba ñu xam ne nag sëñ Bass li mu lebal, li mu lebal fay nañ ko ko. Nuy ñaan ci Yàlla kan jàll, Yàlla na nga fi yàgg lool te wér, ndax ya ngay jàng alxuraan neex nga, gindi nga nu, danoo gëlëman, waaye ñëpp gindiku na ndax alxuraan. Ndax ku ci ne sa kër gi ci la sunuy doom yi jàng alxuraan, ci la sunu borom kër yi jàng alxuraan, nun ñuy jigéen ci la ñuy jàng alxuraan, xale yu ndaw yi alxuraan la ñuy fayee. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi te saxal la. Alxuraan di nag na teel a ñëw, nu teel a jàng, teel a muuru, teel a koru, teel a tëngunge bis bi. Wasalaam.
Tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Bu ngeen déggee yooyu fi jot a jaar, macha Allahu, lépp rafet na, lépp baax na, waaye lépp tabaarakallahu Yàlla jar na ko, yonent Yàlla Muhammad jar na ko, waaye alquranu karim jar na ko. Tabaarakallahu, ñu ngi sant bu baax a baax a baax mboolem ku fi jël kaddu. Tabaarakallahu, mu mel ni que nag bis bi nag noonu rek lay demee. Tabaarakallahu, ñu ngi ci nag rendre hommage, tabaarakallahu, ñi nga xamante ni macha Allah kenn lañ ci sëñ Mouhamadou Bachir Kane borom alquranu karim, nga xamante ni seq nañoo moom teraanga june. Tabaarakallahu, ku ci mel ni ki sëriñ Mamor Mbacke moo sëriñ Fadilu Mbacke radiyallahu anhu, nga xam ne moo génn àdduna bu yàggul, tabaarakallahu, ñu di ko jooy ba tey noppeeguñu. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Massamba Mbacke, tabaarakallahu, sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sëriñ Hassan Kane Touba Carrière, tabaarakallahu, ak El Hadji Madoki Ndiaye, nga xamante ni tabaarakallahu lu ne def na ko ci bés bi, macha Allah, El Hadji Hassan Fall, tabaarakallahu, El Hadji Modou Sey ak El Hadji Baye Dame Diagne, nga xamante ni tabaarakallahu teraanga ju ne def nañ ko ci alquranu karim, ak El Hadji Issa Ndiaye, tabaarakallahu, Serigne Jëgg Ndiaye, macha Allah, Serigne Khadim Siis, nga xamante ni tabaarakallahu lu ne def na ko ci alquranu karim ji nga xamante ni moom la sëñ Bachir Kane daan woote. Ñu ngi ciy woo rakkam nga xamante mooy Serigne Lamp Fall, tabaarakallahu, Lamp Siis, macha Allah, ñu ngi ko ci woo baax a baax a baax a baax, ak mboolem koo xamante yaa ngi ci marché te daan yëngu ci lu ni mel, tabaarakallahu, te daan def sa tawféex ci bés bi la, tabaarakallahu. Sëriñ Maguette Sow, tabaarakallahu kan ñu ngi ko ak sëriñ Maguette Sow kan, macha Allah, soxna Fatou kan, tabaarakallahu. Waaye nag bés bi nag, macha Allah, ñu ngi ciy woo tamit ki nga xam ne mooy sëriñ Amdi Lo de xalifa Lo yéen, macha Allah, fii ci Medina Fall, macha Allah. Ki nga xam ne it, macha Allah, moom lañ jagleel bés bi, wala bokk na ci ñun jagleel bés bi, tabaarakallahu, di kenn fii ci Thiès, di borom xam-xam, tabaarakallahu, muy monsieur El Hadji Abdoulaye Diop, di ancien ministre d'État, tabaarakallahu, ñu ngi ko ci woo baax a baax a baax, macha Allah. So madame Kane Fatou Baal, Fatou Kane Baal, tabaarakallahu, ñu ngi ko ci woo baax a baax a baax moom it, macha Allah, tabaarakallahu. Di ci woo mboolem jàngikati alquran yi ci Sénégal, tabaarakallahu, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. El Hadj Ndiasse Gueye bu Ndar, tabaarakallahu, nga xamante ne ni ku ne gis a taxawaay ci bés bi, macha Allah. Sëriñ Makhtar Gueye, ku ne gis a taxawaay ci bés bi, macha Allah, di jànkatu alquran, tabaarakallahu. Sëriñ Vieux Souleymane Diagne, tabaarakallahu, ñu ngi ko woo ci bés bi baax a baax a baax. Hamza Fall, ñu ngi ko woo ci bés bi baax a baax a baax, macha Allah, ak mboolem koo xam ne jëkkatikatu alquran nga, boo déggee kàddu gi xamal ne mooy sa invitation. Man Cheikh Medoune Cissé alquran woo naa ci mboolem kuy jànkatu alquran ci ndigalu Seydi Mouhamadou Bachir Kane alquran. Moom it tabaarakallaahu dinañu ñamal ci alquranu karim ca bés ba nga xamante ni ñëpp loolu la ñuy safoo ci moom, loolu la ñuy faaroo ci moom, tabaarakallaahu, loolu ko ñëpp a xamee, incha Allahu taala. Di ci woo bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy jiili borom CSB, tabaarakallaahu, ku ne xam ko ci teraanga, ci def lu baax. Mu ne Seydi Mouhamadou Bachirou Kane, xamal ne bés boobee nga xamante ni mooy bésu alquranu karim, doo ci wéet, ndax maa ngi ci sa wet. Lépp loo xam ne lu ñuy teralee jàngikati alquranu karim yi la, man Serigne Jili dinaa ko ci def ngir jëm Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, teralee la ko ngir jëmme alquranu karim. Kon tabaarakallaahu, Serigne Jili CSB, kontaan nañ baax a baax ci teraanga joojee. Ñu ngi ci woo baax a baax Dame Ndaw di commerçant fële ca Dakar, ñu ngi koy bàyyiloo xel baax a baax a baax. Di ci teg ki nga xam ne mooy déjà DG di Mouhamad Nadiru Samb, nga xamante ni ku ne xam ne it taxawaayam ci alquranu karim. Seydil Bachiru Kan alquran nee na mi ngi ko ci woo baax a baax a baax a baax a baax, tabarakallahu, di ñaan Yàlla ñu may ñu teewe ko ay déwén yu bëree bëri ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés baa ngoog.
Képp ku ko dégg rek, xamal ne mooy sa invitation. Bàyyinu kenn, bàyyinu nenn, tabarakallahu. Seydi Mouhamadou Bachir Kane nag, Alquranu Karim nag, nee na mu ngi woo tout le monde. Képp kuy safoo Alquran rek, woo na la ci bésam bi nga xamante ni mooy bésu l'islam bi, di bésu Alquranu Karim. Di woo Mouhamad Aydara bu Ndakaaru, tabarakallahu, Serigne Touba Sène, tabarakallahu, ñu ngi koy ci woo baax a baax a baax a baax.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Bu ngeen gisee nag, ñu jàkkaarloo waat ak yéen nag, ngeen xam ne comme noonu ñu ko waxee rek, bis baa ngi noonu, samedi le 16 avril lay am fee ca Kawsara Fall. Ki ko woote nag kenn la ci Alquran, waaye kenn la ci dëkk bi, muy kan? Serigne Bassirou Kane Alquran, saahibul Quran bi nga xamante ne bi fa tabarakallahu ku mus a sóob ci diina nag dëgg la na la. Waaye nag nee na bis bi mi ngi woo bu baax njabootu Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, ci ki nga xamante ne bi seen kilifa Serigne Moussa Sarr, ak ki nga xamante ne mooy Serigne Djili Sarr, nga xamante ne bi Serigne Djili moom soxna Jee Fall, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ak soxna Maam Say Sarr, ak njabootu mboolem njabootu ki nga xam mooy Serigne Bassirou Sarr, jaamu borom Touba. Waaye nee na fàttewul xaritam, soppeem Alaaji Mor Gueye sopp na bi, nga xamante fa tabarakallahu bis yu mel nii, ak ki nga xamante ne bi ak waa kër njabootu Serigne Abdoul Karim Mbacké Makarimal Akhlaq, ñëpp ñi ngi leen di woo fa tabarakallahu, ak soxna Daba Ndiaye, fàttewu ko Balaabe, soxna Daba Ndiaye ca Balaabe, ak Adja Penda Ndiaye, ak fa tabarakallahu ak waa groupe sopp na bi gépp fa tabarakallahu, ak groupe sopp Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq bu Thiès bi. Serigne Bassirou Kane mi ngi leen di woo, ak di woo nag umma islam bépp nag, doomi soxna yi fa tabarakallahu, fu nit mën a nekk rek fa tabarakallahu, bis boobu sa bis la. Kon bis baa ngi noonu, samedi le 16 avril lay am fee ca Kawsara Fall. Ku fa ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo. Bis bi nag kenn ku ne xam na ne dañ cee jël cër bu rëy jox ko ku ñuy wax Maam Cheikh Faye. Waaye nag ku tudd Maam Cheikh Faye di nga dagg mbokkam ma Serigne As Biram Faye Gaynde Nguraan, tabarakallah, macha Allah, sunu nit, sunu xarit, waaye di kenn ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Mamadou Bassir. Waaye nag ñu ciy rendre hommage Sër Madoki, Serigne Madoki Ndiaye, ñu ciy rendre hommage Serigne Madoki Ndiaye fa tabarakallahu, di ko ci ñaanal Yàlla sunu borom dafa ko njëggal, ndax bis bi lamboon na loolu, ndax bisu Alquran la, bisu Serigne Mouhamadoul Bassir, incha Allahu taala, bis bu am yaakaar la. Kon nag ñu ngi ciy ñaanal sunu xarit, sunu wëllëre, sunu Serigne, Serigne Madoki Ndiaye, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Kon nag di ci jëralaat bis bu baax Serigne As Biram Faye, Mame Cheikh Faye, bis bi sa bis la. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Waaye nag fàttewuñu nag sunu Serigne di borom daara ji, di nit ku baax, di ki nga xamante ne fa tabarakallah umma islam bépp ko bàyyi xel, muy kan? Serigne Ibrahima Badiane Iran Ndaw, di xaritu Serigne Bassirou Kane, nga xam ne seen kóllëre lu yàgg la, te dara lalu ko lu dul Alquran. Iran, ku mus a sóob ci diine l'islam, rawatina jàngkati Alquran yi, jàppale na la, rawatina waxkati lu baax yi, jàppale na la, rawatina ñi yëngu ci daara, jàppale na la. Kooku nag la Serigne Bassirou Kane di woo ci bisam bii fa tabarakallahu. Seen kóllëre yàgg lool, Alquran lal ko. Ñu ngi ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom sàmm ko te aar ko, defal ko xéewal, defal ko sutura. Sunu sëriñ la, sunu xarit la, sunu wëllëre la. Yal na Yàlla jàppale ko. Bis baa ngi noonu, Kawsara lay amee, fee ca Kawsara le 16 avril. Ku fa ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo.
Waaw kay, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ñëpp rek, ni ngeen ko waxee yéen ñëpp rek, woote bi na ci ñëpp teew. Du sunu yëf, mbirum sunu boroom la. Képp ku ci teew, incha Allah, noo ngi lay warlul aaju ju faju, ju ñu wóor nag, joo xam ne nii nattable wuñ ko. Bis bi moom attan na lépp, biir na ma. Amul benn aajo boo xam ne nii bis bii attanu ko. Maa ngi ciy woo ñëpp nag, képp ku ma ci fekk si daal, da nga xam ni rek fekk si nga ma ci bis boo xam ne nii bis bu ma yëg la. Te ku ma ci fekk si it nag, ba jëflante ceeg man, da nga xam ni nag ñëw nga ci lu ko mat. Te bu ñu wanente ginnaaw, balaa yàgg nga dox ab diir, di nga xam ni ñëwoon nga ci bis bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمين، آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم.